Jërëjëf Yàlla ci mbaax gi, jërëjëf Yàlla ci mat gi. Amuloom kemta amooy doom, doonuloo kuy réer kay juum. Mat nga zaahir, mat nga baatin, suma jàqee yaa ki may tin. May nga may doom dellu may ma li di Qur'aan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyuwaat nuyoo bi nu lislaam tànnal, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi ubbi bunt bu am solo mu jëm ci am dégg-dégg bu rafet ci turu sun boroom yi subhaanahu wa taala ak ay melokaanam. Tey ñu jëm ci ngëneel lu rëy li nekk ci xam turu Yàlla yi ak xam ay melokaanam. Sikk sàkk nekkul ci ne xam turi sunu boroom yi, xam ay meloom, xam-xam yépp mooy xam-xam bi ci gën a kawe, mooy xam-xam bi ci gën a tedd. Jubluwaay yépp mooy jubluwaay bi ci gën a rafet, ndax dafa aju ci li gën a tedd ci lu ñuy xam, te mooy sunu boroom subhaanahu wa taala. Xam ko moom Yàlla, xam ay turam, xam ay meloom, xam ay jëfam, daa bokk ci xam-xami diine yi nga xam ne ñoo gën a màgg. Fexe ba lépp looy def jëmmam rekk tax, mooy jubluwaay bi nga xam ne bu ko doomu aadama amee, am na jubluwaay ba gën a kawe. Jaamu ko moom sunu boroom subhaanahu wa taala moo gën a tedd ci loo xam ne doomu aadama nga koy jëf. Di ko tagg moom Yàlla ci ay turam, di ko tagg ci ay melokaanam, di ko màggal, moo gën a tedd ci lépp lu doomu aadamay wax. Loolu sax ci lañ lal diine yi sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, waaye mboolem yonante yi daje nañ foofu, seen kàddu daje na foofu, seeni wax daje na foofu, seeni laabiire itam foofu rekk la jëm. Kon mën nañoo wax ne lalu gi gën a rëy goo xam ne yonante yépp seen woote da caa daje, muy xamle sunu borom subhaanahu wa taala. Ñoom Yàlla da leen a yónni ngir ñu jàngale borom bi, Yàlla da leen a yónni ngir ñu leeral yoon wi nga xam ne mooy tax nit ki egg ci boromam subhaanahu wa taala, waaye leeralaal itam ñi nga xam ne góor-góorlu lañ ba wàccuñu yoona, bu ñu eggee ana lu ñuy gis. Ñett yooyu mooy ñetti lalu yi nga xam ne ci lañu lal diine ju fi mas a jaar. Moo tax benn boroom xam bu mag, Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, di wax ne woote bi yonante yi day génnul ñetti biir. Ba ci jiitu mooy taarifu rabbi almaduwi ilayhi bi asmaihi wa sifaatihi wa afaali, xamle sunu boroom Yàlla mi nga xam ne ci lañ woote jëme ñoom yonante yi, xamle ko nag ay turam, tur wu ci nekk wuyu boroom lool, xamle ko ay melokaanam, melowu ci nekk wuuteeg meloy doomu aadama lool ci lépp, waaye xamle itam ay jëfam yi nga xam ne da caa ñàkk moroom. Lalug ñaareel gi mooy xamle yoon wi nga xam ne mooy tax nga egg ci sunu boroom subhaanahu wa taala, te mooy di ko tudd ci sa xol, di ko tudd ci sa làmmiñ, di ko sant cant goo xam ne jëf lay doon ak wax, waaye di ko jaamu jaamu goo xam ne day boole bëgg gu tar lool ak mokk goo xam ne day dem dayo. Ñetteelu lalu gi mooy xamal leen ñoom jaam ñoo ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu, buñ demee ba àgg lan lañ fay fekk ci kër ga leen suñu borom subhaanahu wa taala xarool waajal leen ko, muy aljana. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci nun day jàngal na Mboolem xeet wi Yàlla baamu na, tënk na, waaye tinki na ci tudd ay turam moom Yàlla, tudd ay melokaanam, tudd ay jëfam, ba xam gi suñu borom subhanahu wa taala day mujj def fang leer naññ ci xolu ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla. Sikk sàkk day dañ ba set wicc ci seeni xol, ni nga xamee ne tey jii bu jant bi leeree lool ne fang rek, daanaka doo gisati wenn niir. Ak ni nga xamee ne tey buñ demee ba am 15 fan, weer wi ne dàng ci digg asamaan si, ni nga xamee ne tey dalay wóor na lee aw weer la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeewul ña jiitu woon, bàyyeewul ñi mujj, kenn koo xam ne day xamle Yàlla xamle gu gën a rëy gi mu doon xamle borom bi subhanahu wa taala. Ñëw na ci alquran, borom bi ne xanaa doyu leen wàcce gi nga xam ne dañ koo wàcce ci yéen alquran, jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen koy jàngal. Loolu de yërmande ngi ci, loolu de ak fàttalee ngi ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qawmin yuminuun. Loolu noonu rek la mën a demee, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àddina fekk na mu bàyyi xeet wi ci xàll wu leer naññ woo xam ne guddi ga ak bëccëg gaayam, ku tarxis ku nekk rek daa fekk muy koo xam ne Yàlla daa namm ci moom ak alkande, Yàlla daa namm ci moom alkande. Amul benn yonente bu Yàlla saa borom masa yónni lu may nga xam ne àq la ci moom mu leeral aw xeetam li gën ci loo xam ne lu mu xam la mu doon aw yiw, mu leeral leen ko, waaye mu tere leen li gën a doon aw ay woo xam ne xam na ne lii bu leen ci bàyyee mën nañ caa tàbbi, te buñ ci tàbbi mën nañu dem sawara. Abu Darri nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day bi mu fi bàyyi di dem diwu ji Yàlla, wa ma tairun yuqallibu janaxayhi fi lhawaa'i illa wa huwa yadkuru minhu ilma. Amul njanaaw luy naaw di fër-fëri ak i laafam lu may nga xam ne tuddal nañu ci ab xam-xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lenn lu leen di jegeel aljana lu may nga xam ne jàngal naa leen ko, amul lenn lu leen di soreel sawara lu may nga xam ne leeral naa leen ko. Kon nag jomb na yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jàngal aw xeetam ba àgg ci di leen jàngal teggi ni dem aajo, mooy dem wanag, di leen jàngal teggi ni lekk, ban loxo la ñuy lekke ak naka la ñuy lekke ak naka la ñuy naane, di leen di jàngal naka la ñuy dugge ci wanag ak naka la ñuy génn ci wanag, ba noppi di leen bàyyi di leen wan ginnaaw te jàngalu leen ni ñuy xamee seen borom subhanahu wa taala, ba keneen ñëw di ñu ko jàngale noo xam ne day gën a kawe, day gën a yëkkatiku, day gën a mucc ayib nam ñu ko doon jàngale. Loolu daa bokk ci li xel sax di dàq, xel da ko nanguwul. Mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala daa dogal ne nit ki mënta dund dund boo xam ne bu teey lay doon, bu mucc ayib lay doon, lu may mu xam boroomam, xam ki muy jaamu, mu doon jubluwaayam bi gën a kawe. Ndax loolu bu amul rek daanaka moo mala yi ñooy bokk benn atem wala sax mu yës leen. Kon dañuy daal di xam tedd nga ju rëy ji nekk ci xam-xam bi, dañuy daal di xam itam ne lalu yi gën a mucc ayib yoo xam ne yonante yi ci lañ tabax seenu tabax. Xam gi ngay xam suñu borom subhanahu wa taala, di ko dund ci sa xol, di ko dund ci sa yëg-yëg, texe ci loolu la nekk, yëkkati ko jëm ci suñu borom Yàlla ci ay daraja foofu la nekk. Say tolluwaay saa yu nekk day gën a kawe. Saa boo xamee ne jaam bi xam na boroomam, bëgg na boroomam, di ko jaamoon, di topp ay ndigalam, di sori ay tereem, xam googu day daal di dëggu ci moom, jaamu goo xam ne itam gu sell lay day daal dëggu ci moom. Te ñaar yooyu rek moo tax suñu borom Yàlla bind jaamam ñii. Mbokk jullit yi, ni ruu aajowoo xam Yàlla moo gën a rëy ni mu aajowoo leneen lu mën a doon. Ruu dafa aajowoo xam ki ko bind, dafa aajowoo xam ki nga xam ne moo ko sos, daf ko war a bëgg, dafa aajowoo bëgg ko, dafa aajowoo di ko tudd, dafa aajowoo di bëgg di bëgg ci moom sunu borom subhanahu wa taala, dafa aajowoo di sàkku kerkeraan Loo xam ne da koy jegeel borom bi subhanahu wa taala. Lu jaam bi gën a xam Yàlla, di ko gën a ragal, waaye di gën a dox, di gën a baral ay jéegoom di jëm ci moom sunu borom subhanahu wa taala. Waaye lu mu ko gën a fakk rek, di ko gën a réere rek, su boobaa di gën a ñàkk solo. Moo tax Ibnu Kathir rahimahullahu taala di wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama day li muy tekki mooy dëgg dëggi ragal Yàlla, woroom xam-xam yi xam Yàlla rek ñoo ko mën a def. Ndax saa yoo xamee ne xam gi Yàlla rëy na ci xolub jaam bi, mu xam ne ku màgg la xam, ku xam lépp la xam, ku dajale mbooleem melokaan yu tedd yi, yor mbooleem tur yu rafet yi, lu xam gi gën a met rek, li ñuy wax alxasiyatu di gën a rëy ci moom. Mbokki jullit yi, xam suñu borom subhanahu wa taala jaare ko ci ay turam, jaare ko ci ay melokaanam, maanaa mooy jubluwaay bi gën a kawe. Bokk na nag ci li yéeme lool te dal ñu ëpp ci nit ñi, mooy seenu dund di jàll, ñuy bànneexu rek ak lekk, di bànneexu rek ak naan, di bànneexu rek jamono, jamono ju neex, ay dëkk yu neex, te seen xol ndeysaan mel na dañ koo muur ba xet gi gën a neex gu doomu aadama di banamtiku ko. Maanaam sàggan ba génn àddina nam duggee woon àddina. Te li gën a neex ci biir àddina lu ab jaam di mos, ndeysaan am na ñoo xam ne dugg nañ àddina, génnaat àddina, te loola mosuñu ko. Dañoo dund rek ndeysaan ni bàyyi may dunde, te mooy lekk ak naan, nelaw. Bi ñuy génn àddina ndeysaan daanaka rek ay mafaalis lañ, maanaa daal tucc lañu def, nga xam ne daanaka day mel ne ñoo xam ne amuñu dara, nga xam ne dund gi lépp daa mel ne ku waroon a xam boroomam la, waroon caa yëg yëg-yëg bu kawe, sàggana sàggan seytaane man ko ba mu génn àddina. Ba muy dee itam mu dee ci njàqare, boo xamee ne ma nga biir bàmmeelam itam lépp pertaange lay doon, lépp ak tarsu lay doon. Nga xam ne bi muy génn àddina ndeysaan li gën a neex ci lu ñuy mos ci biir àddina génn na àddina, te loola mosu ko, loola sax maanaam xeeñu ko, loola sax xëndu ko benn yoon. Loolu moo tax ñu war a góorgóorlu ci jàngale sunu borom subhanahu wa taala, ndax li gën a neex ci àddina du ay milliards yu doomu aadama denc ci banque bi. Toog di waxtaane milliards am yooyu sax, bu fekkee ne xam na Yàlla, day yëg ne xam gi Yàlla mooy li gën a neex ci lu ab jaam toog di waxtaane. Xam Yàlla mooy li gën a màgg ci loo xam ne ab jaam toog na di ko xalam. Moo tax benn waykat naan: naqil fuaadaka xaytu chita min alhawa, mal xubbu illa lil xabibi al awwali. Sa xol daal bu la neexee nga bàyyi ko muy wëreelu fu ko neex nag ci xeeti bëgg-bëgg yi, waaye day bëgg dëgg-dëgg alxabibul awwal rek, mooy ka nga xam ne moom la xol bi bëggoon démb, mooy ki ruu gi bëggoon démb. Kam manzilin fil ardi ya'lafuhu lfata wa xaniinuhu abadan li awwali manzili. Nee na baraana wàccuwaay, baraana saxukaay boo xam ne nit ki yàgg na fa ba miin ko, ba di ko namm ka nammaat, waaye dëgg-dëgg fa mu njëkk a wàcc, fa mu njëkk a xam rek, nga xam ne moom la xol ba njëkk a xam, foofa mooy dëkkuwaayu xol ba dëgg-dëgg. Koo xam ne danga xër ci sa àddina, nga bëgg sa yitte jépp di lenn, nga xam ne jenn yitte nga am muy Yàlla, nga xër ci lool, waaye itam la wenn yoon nga am mooy naka laay def ba am ngërëmam, kooku day la gën a gànjaru, kooka am na ko. Tedd nga ak texe kooka am na ko. Waaye nag ndeysaan, li benn boroom xam-xamul islaam di wax naan: masakin ahlu dunya xaraju minha wa ma daaqu atyaba ma fiha. Qiila: wa ma atyabu ma fiha? Qaala: maarifatu llahi wa mahabbatuhu wal unsu bi qurbihi wa shawqu ila liqaa'ihi. Nee na ndeysaan ay masakin la, ndeysaan ñu yërëmtalu lañ ñoom waa àddina, ndax génn nañ àddina te li gën a teey, gën a neex ci àddina yëguñu ko te mosuñu ko. Ñu laaj ko ne ko: waaw, lan moo gën a neex ci àddina? Mu ne: xanaa xam Yàlla, Xanaa bëgg sunu borom subhanahu wa taala, xanaa di ko wetli ko, xanaa di am cofeel saa yu nekk ci dajeeg moom. Maarifa googi muy xam googu, bëgg googi, wetli ko googi jaam bi di wetli ko boroomam subhanahu wa taala, mooy yoon wi nga xam ne moo gën a mucc ayib, waaye mooy yoon wi nga xam ne mbooleem ñiy dox jëm ci Yàlla yëg nañ ne dëgg-dëgg loola mooy dox ba, dëgg-dëgg loola mooy jubluwaay ba. Su ko defee nag loolu ngir jaam bi mën koo am, faw tur Yàlla yi mu xam ko di teewlu lam wund. Waaye itam teewlu gi mu koy teewlu mooy dem ba àgg ak moom sori, xol bi di ci jeexitalu ci jeexit yi. Nga xam léeg-léeg mu xool dara rek jeexitu turu sunu borom Yàlla feeñ ca lool. Àddina ko xool ni mu bindoo, li fi nekk ci loo xam ne tax na nit ñi am jàmm, loo xam ne tax na doomu aadama yi di dund ci ak féex. Bu xamee turu Yàlla wi ñuy wax Arrahman, jeexit ji ni muy feeñe foofu. Waaye li fi nekk ci ay xeeti mbaax yu Yàlla sa borom baaxee aw nit, turu Yàlla wi ñuy wax Albarru, su xoolee day gis jeexit ja lool. Waaye itam li fi nekk ci liggéey bu set boo xam ne ci Yàlla sa borom liggéey ba àggal la, moo xam asamaan la, ci guddaay baag, ci kawe ga, ci mucc ga ayib, ci ñàkk fett ga, xool gi muy xool suuf ak kawe guddaayam ni ko Yàlla sa borom tàllale, ak li nekk ci kaw lépp ci ay xeeti gàncax yoo xam ne benn bokk ci sa borom, li fi nekk ci ay xeeti jaba muy ay fleurs yoo xam ne yépp sa borom Yàlla xam na seeni wirgo. Loolee day daal di leer fi moom turu Yàlla wi ñuy wax al-Latif al-Xabir. Alam tara anna Allaha anzala min as-samaa'i maa fa tusbihu al-ardu muxdarra inna Allaha latifun xabir. Sew xam-xamu sunu borom Yàlla, xóotaayu xam-xam tax na loo gën a xam sunu borom Yàlla jaare ko ci ay turam, di gën a am yëg-yëg ci dundinu àddina. Day dem ba nga xam ne boo yorutoon dara ci alali àddina itam, te xam gi nga xam Yàlla doon xam gu wér, day mel ne yaa gën a bànneexu sax ña nga xam ne dañoo yor alal ju dul jeex. Mbokk yi jullit yi, xam gi Yàlla mooy balluwaayu wépp yiw, xam gi Yàlla mooy balluwaayu lépp loo xam ne ngëneel la. Alquranul karim nag yoon wi muy jaar ngir jàngale sunu borom subhanahu wa taala ak moytuloo jaam ñi ñu bañ a tàbb ci kambi musiba, mooy da leen di ubbil buntub xam Yàlla. Alquran sunu borom Yàlla day tudd ay melo yoo xam ne day tegtale ak matam, di tegtale kawe gum kawe nekk ca kaw arash, day tegtale ne Yàlla kat kuy wax ak jaamam ñi la, yonente yi daa wax ak ñoom, di tegtale Yàlla xam-xamam ni mu peege lépp, coobareem ni muy doxe ci mbooleem lu mu bind. Loola da lay jural sellal ak jaamu Yàlla, waaye daf lay jural nga dañ ba set wicc ci mbooleem loo xam ne dañ koy dendaleeg sunu borom subhanahu wa taala. Borom bi ci alquranul karim day tuddal jaamam ñi melokaani ay matam, loo xam ne day tax xol yooyu nga xam ne xam nañ matuk sunu borom Yàlla dañuy daal di gaawantu ci wuy ju sunu borom Yàlla, dañuy gaawantu ci topp Yàlla. Suñ déggee allahu akbar, donte ña nga ca jaya di liggéey di wut àddina loo xam ne dañ koy jëfandikoo ci seen àddina, buñ déggoo kàddu allahu akbar ni muy dale ci seen xol ya, day diis ba nga xam ne dañuy bàyyi mbooleem loo xam ne jàppoon nañ ca dellu ci sunu borom Yàlla. Ñameloon noona Yàllaa ngi leen di tagg ci Alxuraan naan ay góor lañ yoo xam ne am njaxantu am njaay dox seen diggante mukk ak sunu borom Yàlla ci tudd ko ak dem taxawal julli. Rijaalu laa tulhihim tijaaratu wala bay'un an dhikrillah wa iqaami salaati wa itaai zakat. Sunu borom subhanahu wa taala day tudd ay melokaanam su fekkee ne mi ngi jàngale ay atteem, su dee mi ngi joxe ay ndigalam, bu dee mi ngi indi ay tereem, da koy booleeg, da koy lëkkaleeg ay melokaanam ngir lan? Jaam ñi ndigalul Yàlla mën a rëy fi ñoom, ñu daal di góorgóorlu ci bañ a wàcc yoon wa, waaye taqoo ak yoonu suñu borom Yàlla. Néewaana nga fekk ci Alxuraan benn atte boo xam ne Yàlla daf koo gàll ñi nga xam ne ay muskallaf lañ, lu may nga xam ne des na ko tëje aw melo ci melo Yàlla yi, benn wenn melo wala léeg-léeg ñaari melo. Léeg-léeg sax suñu borom Yàlla njëlbéenug laaya ji mu tudd ci aw meloom, digg laaya ji mu tudd ci aw meloom, mujjug laaya ji mu tudd ci aw meloom. Su la neexee nga jàng qad samia Allah, qad samia Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha.
Xoolal njëlbéenug laaya ji, qad sami Allah, Yàlla dégg na waxi Xawlatu bintu Saalaba ma doon ñëw di jidaal ak yow ci mbirum boroom këram, di jàmbat Yàlla mbiram. Xoolal ci digg laay ji, wallahu yasmau taxaawurakuma, Yàlla mi ngi dégg yéen ñaar seenu jolla sante, seenu wax, kenn ku ne di wax, sa moroom di diglu, sa moroom di wax. Xoolal bu muy tëj laay ji mu ne inna Allah samiun basir, Yàlla ngi dégg waaye Yàlla mi ngi gis. Borom bi subhanahu wa taala, boo xamee ne jaam ñaa ngi koy laaj, di laaj Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko ana sunu borom Yàlla, buy tudd di leen tontu, da ngay gis mu daal di tudd ay melokaanam. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib, sifatul qurb, inna rabbi qaribun mujib. Noonu itam bu fekkee ne mi ngi indi ay atteem moom sunu borom subhanahu wa taala, da ngay daal di gis mu tudd ay turam, ay melokaanam. Bu la neexoon nga xool julli mi nga xam ne daanaka mëni su cee dugg lu may nga xam ne ci tur Yàlla nga ciy duggee. Allahu akbar ci ngay duggee ci julli. Allahu akbar bari ci lool. Boo noppee ci njàng mi bay rukkoo, allahu akbar ngay wax, Yàlla rek a màgg. Foofee itam gis nga ko, yaa ngi ko fay tuddaat, di tudd ay melokaanam, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, ak ya nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daana ko foxa léeg-léeg te bokkuta sax subhaana rabbiyal azim, di gën a màggal suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokki jullit yi, ngëneelul xam turi Yàlla yi, ngëneelul xam melo yi sunu borom Yàlla yi, benn mbooleem lu ñuy xam moo ci gën, moo ci gën a kawe. Ndax buñ naan xam-xam dañ naan la ñuy xam lu mu. Buñ nee nag turu Yàlla yi, kon Yàlla lañ bëgg a xam ay turam, melokaani Yàlla yi, Yàlla lañ bëgg a xam ay melokaanam. Moo tax buñ nee xam ngir mu am gànjar, faw ñu xool la ñuy xam lu mu doon. Loolu moo tax xam-xam bi, xam turu Yàlla yi, xam melokaani Yàlla yi, xam goo xam ne nag du da ngay toog rek di ko tudd nii te fekk dundoo ko, fekk xamoo sax tur wi lu mu wundu dëgg-dëgg, yégoo ak màggaayam, mën naa am sax da nga cay am loo cay ñoddi. Xoolal ki nga xam ne mi ngi toog ci barab di woo Yàlla, di tudd Ar-Razzaq, naan ko wërsëgal ma, te nga xam ne loolee nga xam ne moom la soxlaakus néew rek ci lu mu bëgg Yàlla wërsëgal ko, loola rek la teewlu ci Ar-Razzaq. Xelam nekkul ci ne ci biir suuf, te juróom-ñaareelu suuf, am na fa ay mala yoo xam ne ay ndoxteef lañ yoo xam ne ñi ngi dund di am seen wërsëg woo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Ar-Razzaq. Li gën a tuuti ci kaw suuf nga xam doomu aadama sax mënu koo gis, mën na ko romb ay yoon yoon, fukki yoon te du ko xam sax, loolaa ngay dund ci Ar-Razzaq. Nga xam ne moom waa ji ndeysaan mi ngi toog rek, nee naay moom turu Yàlla lay tudd, waaye lam cee teewloo kus néew sax mënu caa am yëg-yëg lu may nga xam ne lam cee amakus néew mooy lu jëm ci wàllu àddina. Bu ca noppee noppi na ca, jeex na. Léeg-léeg sax mu tëju fi barab am fa ay weer wala ñaari weer yoo xam ne nee naay turu Yàlla la yor, waaye lam yor dëgg-dëgg buñ càmbaroon lu mu doon da ngay yëg ne du turu Yàlla, da ngay yëg ne du turu Yàlla. Bokk na ci li yéeme ci boroom bi subhaanahu wa taala mooy turam yi nim ci tabee, indi ko ci Alxuraan ci anam gu tasaaroo, anam gu yaatu. Barki démb damay dégg ndeysaan kuñ naan moom day ab limatam mooy ab numéroom, maanaa du ñépp a koy am, te sax nag kum la waxut ne nanga ko ko jox, maanaa sañoo ko ko jox. Ñi gën a dégg nga am ci àddina numéro yañ leen di jotee du ñëpp leen cay jot. Waaw, te sax am na ci ñoo xam ne bëgguñu kenn ku ne nga gis ko rek jox ko sa numéro. Ni nga xamee ne suñu borom Yàlla maanaam bëgg na koo gis rek nga leeral ko ne ko ah, mbaa xamoon nga ne Yàlla mooy alqaribu, mbaa xamoon nga ne Yàlla mooy as-samiu, mbaa xamoon nga ne Yàlla mooy albasiru. Ni Yàlla sa borom tabee ci ay turam nga xam ne bu soñoon jaam ñëpp xam ko di ko ci woo. Ndeysaan kee mu jox aslëf sax moom ma ngay fakk léeg-léeg yenn bu gisee sax am numéro boo xam ne si ndeysaan bokkut ak ya nga xam ne moom la denc moom ci appareil boppam sax mën na ko bañ a wuyu. Sunu borom subhaanahu wa taala nag moom yéefar bi nga xam ne sax ak ci kéefar la nekk, Jama dema dem ba jaaxle, xam ne kenn sësatu fi ku dul Yàlla, kooku sax su ko wooyee Yàlla sa borom wuyu ko. Fa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu diin. Am na ñooñu boo leen jotoon dañ naan ko la jox sam numéro lañ njëkk lijjanti. Ana kan moo la jox sam numéro? Sunu borom subhanahu wa taala nag, koo gis rek mën nga ko wax ne ko Yàlla day moom, ndax xamoon nga ne mooy alkarimu? Yàlla day moom, ndax xamoon nga ne mooy albarru? Yàlla day, ndax xamoon nga ne mooy alganiyu? Ndax xamoon nga ne mooy alxamidu? Kooka naan la ha, nga di ko ko leeral ba mu xam ko. Kooko bu noppee mën nga ko bañ gisati sa àddina, te lu mu soxlaati muy faju mu di ko jaar ci tur yooyu nga ko joxoon. Te dañ ci am tiyaaba itam ju màgg màgg màgg, ndax xam ne gi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala. Xam Yàlla ak xam ay turam ak melokaanam dalay ñoddi nga bëgg Yàlla, dalay ñoddi nga màggal Yàlla, dalay ñoddi nga ragal Yàlla, daf lay ñoddi nga yaakaar Yàlla, daf lay ñoddi ka nga sellal sa jaamu. Lu xam-xam boobu di gën di rëy ci jaam bi, jaam bi di gën di jëm ci boromam subhanahu wa taala, di gën di taqoo ak li ko Yàlla sa borom sant. Ñetteel bi mooy suñu borom Yàlla daa bëgg ay turam, daa bëgg ay melokaanam, te daa bëgg jeexite ay turam di feeñ ci ay bindeefam. Loolu daa bokk ci mataayu suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla witr la, dafa tóol, moo tax moom Yàlla daa bëgg lu tóol. Yàlla jamil, dafa rafet, loolu moo tax daa bëgg lu rafet, dafa bëgg lu taaru. Yàlla alim, ku xam la, moo tax dafa bëgg al ulama. Yàlla daa bëgg boroom xam-xam yi, ndaxte dafa nekk alim. Yàlla dafa nekk jawaat, dafa nekk ab tab, moo tax jaamam ñi ñi ci doon ay tab da leen a bëgg. Yàlla dafa nekk xawi, di ku am kàttan, daa bëgg julit bu am kàttan, moo ko gënal julit boo xam daa néew doole. Yàlla ku am kersa la, daa bëgg ñi nga xam ne dañoo am kersa. Yàlla ku mën a baale la, dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy baale. Yàlla shakuur la, waaye daa bëgg ñi nga xam ne ashaakiruun, dañuy sant. Yàlla saadiq la ci léppam, ci ay waxam, moo tax daa bëgg ñi nga xam ne as-saadiquun lañ. Yàlla muhsin la, kuy rafetal la, daa bëgg al muhsinin, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla ku bëri yërmaane la, moo tax ñi yërëme daf leen a bëgg, wa innama yarhamu min ibadihi ruhama. Yàlla ku bëgg sutura la, ku mën a suturaal ab jaam la, loola itam tax na mu bëgg ñi nga xam ne dañuy suturaal jaam ñi. Yàlla ku mën a bale la, moo tax mu bëgg ñiy baale. Yàlla ku baax la, loolu moo tax mu bëgg ñi baax. Yàlla ku maanu la, moo tax mu bëgg ak maanu, bëgg ñi nga xam ne ñoo maanu. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kenn ku ci nekk lu day ne li nga jot a am ci melokaan yooyu, noona la lay fayee. Buntu bu yaatu la. Borom bi dafa bind jaam ñi, dégg nga, jële leen ci ak ñàkk, tàggatal leen juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, te jubluwu ci lu may ngir ñu jaamu ko te xam ko. Allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mithlahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu. Gis nga, li taalamu, juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari suuf yi ak li ci diggante bi lépp, Yàlla neen dama koo bind ngir ngeen xam ne Yàlla lépp la man, tëlewu dara. Beneen bi itam mooy ponki ngëm Yàlla yi nga xam ne juróom-benn la, ba ca gën mooy gëm suñu borom subhanahu wa taala. Gëm ga nag du ay wax dong naan amantu billah te fekk Allah moomu xamoo ko, amantu billah te Yàlla moom i amoo ci ab yëg-yëg, te loolu dal nañu bëree bëree bëri ci jullit ñi. Loo gën a xam turi Yàlla yi, gën a xam ay melokaanam, di ko gën a bëgg. Loo ko gën a manqué ndeysaan, di gën a yonjax ci ay jaamu Yàlla. Ko xam suñu borom Yàlla dutu bëgg sax xam leneen ndeysaan. Waaye koo xam ne réere na Yàlla, kooku moom ci tañaxu, ci làmbatu lay dëkk. Borom bi ne ne wala takunu kalladina nasullah fa ansaahum anfusahum. Bu leen mel ne ñi nga xam dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte la lool, fàtte loo leen seen njariñul bopp. Ndax nit ki kat bu xamee njariñul boppam, la ca gën a rëy mooy xam boroomam, la ca gën a rëy mooy jaamu boroom ngir mën a dem aljana. Waaye bu réeree Yàlla rek fàtte ko, Yàlla da koy fàtteloo njariñul boppam. Noonu xam Yàlla mooy dattub lépp. Ba ki ko xam moom Yàlla, xam gi mu ko xam ci lay tegtaloo di xamaale ay melokaanam, di xamaale ay jëfam, ba sax di xamaale li nga xam ne Yàlla nga koy yoonal ci ay atte. Ndax xam na ne Yàlla lépp lu mu def am na aw turam woo xam ne topp na jëf joojee, am na meloom woo xam ne topp na jëf joojee, ndax jëfam yaa ngi ci diggante maandu ak ngëneel ak xikma.
Amul benn atte bu suñu borom Yàlla di atte lu may nga xam ne danga ci fekk xereñam, danga ci fekk mbaaxam, danga ci fekk ak maandoom. Xibaaram yépp dëgg la, ndigalam yépp ci ak maandu la tegu. Loolu moo tax jaam bi bu seetantelee téereb suñu borom bi subhaanahu wa taala, waaye jéem a xam Yàlla jaare ko ci ni ko yonente yi jàngalee, day xam ne ndekete mbooleem loo xam ne Yàlla nga koy yoonal rek am na aw turam mu topp, Yàlla nga koy yoonal rek am na melokaanam mu topp. Day feeñ Yàlla li muy xam-xamam xóote ni ci ak xereñam amee. Innama sadaqaatu lilfuqaraai walmasakini walcaamilina alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqaab walgaarimin wa fi sabilillah wa bni sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Laa tadruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allaha kaana aliman hakima. Mbokk jullit yi, xam sunu borom Yàlla, xam ay turam, xam ay melokaanam, mooy yaxantu mi gën a tonowu, mooy yaxantu mi gën a tonowu. Xam tur Yàlla yi, xam melokaanam yi, mooy li lay fekk ba doo tarxiis, mooy li lay fekk ba doo tarxiis. Su ko defee mbokk jullit yi, kon nu xamee ko noonu te jéem saa yu nekk di gëstu ci woroom xam-xam yi ñu ñuy leeral turu Yàlla yi, te la tax a jug turu Yàlla yi te mooy màggal Yàlla ak xam Yàlla, loola ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Seytaan dafa bari ab liggéey bu muy def. Xoolal alxuraan ni mu doone gànjar, xoolal alxuraan li man ci jikkoy doomu aadama ci defar ko, xoolal alxuraan li man ci defar pas-pasu doomu aadama. Am ñoo xam ne fañ jëm ci alxuraan mooy saar sangam nangam lay jëriñ, laaya sangam day am naa ci ab day, laaya sangam day am naa ci loo xam ne am mbóot la, ku ma jox nangam wala buñ gisee ma xamal la ko. Te laaya joojee muy wax la ca nekk ci biir ci loo xam ne bu ko jaam bi xamoon màggal boroomam, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ragal boroomam, mucc ci seytaane, kenn xamu nu mu toll. Waaye xoolal foofa la koy taxawloo. Nga xam ne léeg-léeg sax nit ndeysaan ne la man de dama laa bëgg a jox sirru alwaqia, maanaam mbootum suuratul waqia. Boo ko toppoon lam lay wax ca mbootum waqia day soree lool ak maanaa mi nga xam ne moom la alwaqia di tekki. Nga xam ne xam gin jaam bi doon xam alwaqia mooy lan, ida waqaat alwaqia laysa li waqaatiha kaadiba xaafidatu rafia, ni mu ko mën a tiitloo ak ni mu ko mën a ragalloo Yàlla. Gis nga seytaane fexe na ba loola moom mu teg ko nale, naan la maanaa waaqia bi boo ko bindee nangam yoon da nga am nangam ci ay wërsëg, te xam naa wóor na ma ne risque boobee nga xam ne moo nekk ci biir rek, wa taj'aluna rizqakum annakum tukadibun. Mboolem yoon yi nga xam ne Yàlla daa wax ne bu ngeen ci jaaree da ngeen am wërsëg, te mooy ragal Yàlla. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ardi. Muy ragal Yàlla. Yonent Yàlla ma xam lim jàngale ci ne day joxe wërsëg, jokk sa mbokk yu yëpp fee lañ koy teg, waaye dañuy indi laaye yoo xam ne fa laaye jëm buñ ko xamoon ci seen dëgg-dëgg xol nañuy ragale Yàlla sax, seytaane foofu xaw ma laxasu fa. Soo waxee ñu la dañuy saafaroo ci alxuraan, dëgg la alxuraan saafara la, waaye nag mënoo cee saafaroo ba raw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam moom la Yàlla wàcce woon ci moom alxuraanul karim. Soo ci bëggee saafaroo faaw nga xool moom nan la ci daan saafaroo. Garab soo demee hôpital ñu bindal la ko, garab boo demee ci hôpital ñu bindal la ko, faaw nga yóbbu ko ca borom pharmacie ba, mu wax la ne garab gi lii la, nii nga koy jëfandikoo, doom benn suba, doom benn ngoon. Léeg-léeg sax garab gi doon garab goo xam ne doole ja mi am tax na léeg-léeg aw xar dong la ñuy wax nga jëfandikoo ko ci aw xar. Su doon ne tey jii dañ la koo jaay rek nga daal di génn rek daal dem sa yoon, daal ne ah garab gi daal docteur bi nee woon ne naa ko jënd, jënd naa ko, dem naa sa yoon. Ñëw nag ñu waroon caa naan aw xar nga cay naan yow doom bu mat sëkk. Defe naa ne boo moytuwul li nga yàgg ci àddina du àddina doo fi yàgg. Léegi nga gaañu, da ngay gaañu, duutu nekk ci garab ci yow, waaye daf lay gaañ. Moo tax nit ki jékki-jékki rek waaxu jëlub laayam, waaxu jëlub jël ab aw saaram Naan saar wi lii lay jariñ, lii lay nangam, te demut ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi Yàlla wàcc moon ci moom alxuraan, diglu ko ba xam loola mën na koo indi jafe-jafe yu mag a mag. Moom sax léeg-léeg nga gis koo xam ne jëmmi li muy bind moo ko tuddee alxuraanul karim, waaye loola du alxuraan. Ndax alxuraan joo xam ne si laaya joo bind da nga indiwaat yeneen laaya mu sës ca, te laaya jooju nga ci sësale boo ñëwee ci alxuraan ji Yàlla wàcce du ca demee noona, du ca demee noona, maanaam sësaloo wut noona. Yow amoo sañ-sañ ci ñàkk ko sësale ni ko Yàlla sësale. Wala sax nga jël miimi laay bu dee summa anzala, nga xam ne fanweeri miima nga ca, nga yaatal miimi yi ko la ko yaatal loo ba nga ko yaatalee yemoon ca sax doy na, waaye nga daal dem indi yeneeni laaya dugal ci biir. Wan nañ mi moom tam nga daal koy def noonu, jël ay sant dugal ñu naan da ngay joxe bare bayre, te jeneen alxuraan nga yor. La Yàlla doon tëkkoo aw nit naan fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaab bi aydihim, toskare mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind ay téere, bind ko ak seen loxo, buñ noppee ne summa yaquluuna hada min indillah. Ah waaw, lu ko warooleeg lii nga bind nii, yaatal say miim dugal ca lañ ciy dugal naan li alxuraan la, loolu du alxuraan, du alxuraan ja wàccoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi nee na fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun, toskare ñeel na leen ci li ñuy bind ñoom ci seen loxo yooyu, te mu wuute ak na Yàlla sa borom wàccee woon loola, waaye mbugal ñeel na leen ca lañ cay fàggakus néew, mooy lañ cay amakus néew, lañ cay amakus néew. Duñ la ko jox mukk nag bàyyi la nga dem, faaw nga weexal ko. Yooyee mbokk yi dama doon tudd rek ne daa bokk ci seytaane naxe ñu bëree bëri ci bunti turu Yàlla yi itam. Léeg-léeg nit di la ci topp naa la xanaa yoroo turu Yàlla sàngam, dégg nga turu Yàlla woowu maanaam ma mu yor dëggantaan, nim mën a def ci xolub doomu aadama, nim mën a tax jaam bi ragal borom bi sax du ittewoo loola. Moo tax seytaane ku bari fu muy jaar nit ñi la di leen nax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne jàngal na nu ba jàngal nu nuy lekkee, ndax da ngay tàmbalee tibb ca digg ba, wala ndax da ngay tàmbalee tibb ci fi tolloog sa wet. Kul mimma yaa gulaam sammillah wa kul mimma yalik. Nguur si comme doon lekkandool la, tuddal Yàlla, neel bismillah te nga lekk mimma yalika. Kuy jàngale bay jàngale loola nga xam ni ngay lekke, bay jàngale bay jàngale ban loxo ngay naane, di jàngale booy sol aw dàll ban tànk mooy njëkk a sol, booy dugg jàkka ban tànk fay jiitu, booy génn jàkka, booy dugg ci wanag. Kooku defe nga ne dana nu bàyyi ñàkk noo xamal suñu borom subhaanahu wa taala. Xanaa delluwaatu leen ko saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañu xame woon Yàlla te yonente Yàlla Muhammad jàngaloon leen ko. Xanaa delluwaatu leen ci adkaar yi nga xam ne yonente Yàlla Muhammad daf daan xëy di ko tudd, moo xam ci suba gi la wala mu di ko tudd moo xam ci ngoon gi la. Dañ ci fekk adkaar yoo xam ne dafa fees dell ci xamle suñu borom subhanahu wa taala. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Nun day xëy nan, nguur gi lépp xëy na delluwaat ci loxol suñu borom subhanahu wa taala. Ci biir ñaan yooyu nga xam daf ci daan ñaan, dañ ci gis ñaan goo xam ne dalay jàngal Yàlla njàngalin woo xam ne day rëy lool. Seetal ñaan gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daf doon wax naan: allahumma inni ushhiduka wa ushhidu hamalata harshika wa malaikataka wa jamia xalqik bi annaka anta allah la ilaha illa ant. Al addu'a. Yàlla, man day maa ngi xëy di la seedeloo, maa ngi seedeloo malaaka yi nga xam ne duñu la mooy saa yu nekk ñu ngi lay jaamu. Maa ngi seedeloo ñi yenu sa arash yi. Lan laa lay seedeloo? Lan laay seedeloo sa malaaka yi? Mooy yow yaay Yàlla, yow yaay ki nga xam ne kenn wërta jaamu kenn ku dul moom. Ñaan yooyu nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngal yépp noonu la bindoo, day xamal jaam bi boroomam. Bu yégee ca kaw daaba ja, ma ngi koy yeewaat ci boroom daaba ji. Bu asamaan si dënnoo, ma ngi lay yeewaat ci màggaayu Yàlla mi nga xam ne mooy dënn. Ba lépp lu mën a doon rek ñaan yee ca sallallahu alayhi wa sallam jàngale, gis nga daanaka ñu ëpp ci julli ñi daanaka rek réere nañ ko ci anam goo xam ne boo dajale woon 100 julli tey jii nga ne leen waaw li ñuy wooye al adkaar, adkaaru sabaax wal masaa, kan ci yéen moo ko xam?
Boo moytul ña ko cee xam ñu néew a néew lay doon. Loola nag indi na ñàkk a dund dund goo xam ne gu teey lay doon, ndax dund gu teey moom lu la ci waay mën a wax fenn dong la nekk, muy ci tudd suñu borom Yàlla. Alladina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainnu alqulub. Ku bëgg sa xel, ku bëgg sa xol, ku bëgg sa ruux ne nër ci amuk dal, delluwaatal ci tudd Yàlla te jaare ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nasalullah alladi anzala alquran alkarima an yajcalahu rabia qulubina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Alhamdulillahi rabbil alamin.